Auzu billahi min asheytaan irrajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Ilahi fasalli bi xeyri intihaa ala almustafa dil muhayya sabih. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, noo ngi leen di nuyu ci turu njabootuk Sëriñ Mor Soxna gi, te kilifa gi di Sëriñ Baara moom Sëriñ Moustapha Bito, mooy xalifab Sëriñ Mor Soxna. Ñu ànd ak sunu kilifa Sëriñ Taala mu jiite délégation bi. Bu ko defee, kër Sëriñ Mor Soxna yi, kër gune ka fa mag daanaka teew na, ànd ak lenn ci ay rakkam, ñu góor ñi ak ñu jigéen ñi. Sëriñ Taala moom ma wax mooy xalifab Sëriñ Saam moom Sëriñ Mor Soxna. Sëriñ Abdullahi Mbàkke Ndokk mi ngi fi di xalifab Sëriñ Mbàkke Astu Ndokk. Sëriñ Taala Mbàkke Pakala mi ngi fi di xalifab Sëriñ Mamor Pakala. Sëriñ Fàllu Mbàkke, Sëriñ Alxaaji Fàllu mi ngi fi di xalifab Sëriñ Bachiru Moor. Sëriñ Ahmadu Mbàkke mi ngi fi di xalifab Sëriñ Baara. Sëriñ Moor Soxna Mbàkke mi ngi fi di xalifab Sëriñ Cheikh May. Sëriñ Moor Soxna Mbàkke mi ngi fi di xalifab Sëriñ Jiili Gànnaar. Sëriñ Baara, gannaaw bu doonee kilifa kër Sëriñ Mor Soxna itam, mooy kilifa kër Sëriñ Moustapha Bito, moo tax rakkam Sëriñ Moodu Abdullahi mi ngi fi, moo lenn ci ay rakkam. Waa kër Sëriñ Mor Soxna yu jigéen yi itam, Soxna Say Mbàkke, Sëriñ Cheikh Gaawanka mag ci waa këram mi ngi fi. Waa kër Soxna Waalo itam, Sëriñ Saam Lo mi ngi fi. Ñooñu, Sëriñ Moustapha Mbàkke di xalifab Sëriñ Abdou Yàllaay Buur, di xalifaam, moom it mi ngi fi ànd ak njabootu Sëriñ Abdou Yàllaay Buur gi. Defe naa kàddu yooyu mooy délégation bi, defe naa noonu la toll. Noo ngi sant bu baax njabootu Sëriñ Abdou Dia ci turu kër Sëriñ Mor Soxna. Tànk yi ñu fi ñëwee, dañ cee yéene waale feddali kóllëre gi doxoon suñ diggante ñaari maam yooyu di Sëriñ Abdou Dia ak Sëriñ Mor Soxna. Dafa am ci saxaaba yi ku ñu wax Sayyiduna Abdullahi ibn Umar. Dafa am bis mu war waruwaayam ci jamono yi, waruwaayu jamono jooja, génn kaala woo kaalam, ànd ak lenn ci ñi ay àndandoom. Ba mu demee ba ci yoon wa, dajeek ab sàmm, mu wàcc waruwaay wi jox ko kaala gi mu kaala woon, mu dindi ko kaala sàmm bi. Ñam àndal ne ko, wan ko ne ab sàmm lii ëpp na ci moom, ab sàmm. Mu ne leen: man ka dama déggoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni: inna min abarril birri silata rajuli ahla wuddi abi baada an yuwalli. Maanaam dama mas a dégg yonent bi ne bokk na ci tuyaaba yi gën a màgg nit di jokk wëllërey baayam, wala sët di jokki wëllërey maamam. Loolu lépp mën naa dugg ci biir gannaaw bu mu fi bàyyi ko. Kon seen wëllëre yu màgg yooyu, sun tànk yi loolu la jëkk di feddali. Jataay bi dañ koo jagleel Sëriñ Mor Soxna, dañ ko cërale. Sëriñ Mor Soxna mooy taaw Maam Mor Jaara, wax nañ ko fa léegi. Maam Mor Jaara mi Sëriñ Tuubaa daan wooye ayyuha shaqiq, mooy yow mi nga xam dangaa mel ne aw dammit ci man, ma mel ne aw dammit ci yow, loolu lay tekki. Ñu bokk lépp, bokk sëñ Mor Anta Sali, bokk Soxna Jaara. Sëñ Mor Soxna mi di taawam nag, jëkk a nekk xalifaam, moom la ñu jagleel guddi gi. Guddi gi jagleel nañ ko ay kilifa. Maa ngi fi mujjoon biñ ko jagleelee Cheikh Mouhamadul Bachir moom Serigne Touba. Booba bokk yi nii ñu ma def joxuma seen kàddu, noonu la ma bokk yooyee joxe woon seen kàddu. Waaye li ma bëgg a war a wax rek mooy sëñ Saalix junj na ko, kilifa yi ñu ko mas a jagleel yëpp, foogu ma ne dana ci am koo xam ne seq nag sëñ Abdou Dia lu ëpp li sëñ Mor Soxna seq ak moom. Damay bañ a wax lu toll ne te loolu incha allah li ma bokk yi wax loo dana ci fee. Seq nañ lu bari, sëñ Saaliw ñëw na ci. Gis naa ci nubda bi ñu leen defal, ñoo bokk menn at, kon daanaka ay cheikh lañu, muy atum sach moomu 1300 di 1882 83. Bokk ñoom dañoo bokk ci arrahilu thani, wóoru ñaareel wi sëñ Tuuba gërëm defar leen, ci lañ bokk gannaaw seen waajur ya.
Fekk Sëriñ Tuubaa Gànnaar, ni ko sëñ Saalix waxe léegi, sëñ Mame Balla nettali nañu ko niñ naroo ànd gannaaw bi sëñ Mor Soxna jiitu ko ak yónni boobu mu nettali, mu yónni lewoon ko Cheikh Sidiya. Nga xam nee na sëñ Abdou Dia ko nettali, moom jëlee ko ci ma moo ko nettali te moom moo ko dundoon ak sëñ Mor Soxna. Mi ngi ciy wane sax, nee na sëñ Abdou Dia mi ngi wane Cheikh Sidi ni mu nekk woon nitu xam-xam boobu, mi ngi kàgg goo xam ne day wàcce téere yi rek di teg téere yi. Mel na ne ca déwén sa sax addi yi, gannaaw addi yi yooyu sëñ Cheikh Sidi yónnee waat na ci sëñ bi di soññeewaat addi yi. Mel na da koo bëgg a defu sas, sëñ bi tàngam lu ko muy soññee, mu soññee, mujj sëñ bi ne ko nag nee ko luñ ma digaloon ci moom rek la ma def ko. Man ne moom lu muy digal, xam nga ñoom jaar na ak ñoom ay barab naar yi. Gis nga ba muy nekk soog a dem Gànnaar na ci seen loxo Cheikh Sidi di màng, ndax daa bari woon a gëléem. Cheikh Sidi dañoo wax ne gëléem yi àggoon na ci buñ masaan wëtti wëtti dem mu fori ñax, buñ ñëwee leen xamal ne am na yu ñëwul rek mooy gëléem yu ndaw yu gisul seen ndey di wër, ñu xam ne seen ndey ñëwut. Waaye lu dul loolu duñ ko xam ndax bari. Xam gëléem yu bare bare noonu, xam ngeen ne ñax mu ñu am ñaari fan mu jeex. Bu ko defee bu ñax ma jeexee ñu tuxu màng dem faneen. Sëñ bi nag bi mu sonnee ca loolu na leen nag man mënatumaa dem, damay yem fenn nag. Ñu tàmbali nag di ko sonal, mënoo ñàkk dem ndax dañ ñoo teg ci sa loxo nangam nangam. Bañ ko sonalee mën na leen sama mbubbum coono subbee summee naa ko Gabon, te ku ma bëgg a sonalati nag ma solal la ko. Ñu ne ko ah kon de nag booy boo nga seet noo def. Gannaaw Gànnaar ñëw nañu fekk sëñ Tuubaa ci yéen Jolof, ci yéen foofu nag ñu ko sëñ Saare waxee léegi, fa la liggéey ba sëñ bi tërbiyee leen fa lool. Waaye da leen daan xeetale ñoom ñaar, sëñ Mor Soxna ak sëñ Abdou Dia leen daa xeetale. Ñoo bokkoon benn néeg di fa bindal sëñ Tuubaa ay kaamil. Weer wu ne ku ne bindub kaamil, def ko juróom-ñaari weer, ku ne bind 28 kaamil. Sëñ Tuubaa bu doon bind guddi, niitukaay gi ñuy yor di ko niital, ñoom ñaar la ko boole woon ñu koy awante. Kon noonu la leen daa xeetale, daana leen awanteeloo it ak nodd ñoom ñaar. Kon yu bari sëñ Tuubaa da leen caa xeetale. Waaye nag fa lañ tërbiyew tërbiyew gu metti ga, xiif xiif bu metti. Àggoon nañ ci di saaf daakande daakande di ci mos ndox mu néewit la ñuy naan ba waxtu wa delsi. Sëñ Tuubaa tajwiya dafa bokk ci anami yarinam, mooy xiifal nit ak liggéeyloo ko. Waaye biir liggéey bi da nga ci gis ne te ci yéen Jolof liggéeyub sàkk ngërëm Yàlla la, waaye liggéeyub kese kese nii. Tool ya, tool yam fa amoon rek, tuuri tool ya, tanbiihul gaafiliin ab tool la woon, Sëñ Tuubaa tudde ko noonu. Faydu akaabiri saalihiin, bustaanul aarifiin, ku ko dégg sa tur sa xel dem ci sëñ Afee Ñang, ak rawdu rayaaxiin bi mu tuddee sëñ Saalif tudde woon kuréel gi saytu xam-xam ci dëkk bi. Yooyu yëpp tool la woon ni Sëñ Tuubaa amoon ci yéen Jolof. Xam nga fa la waxe woon njabootam nga sëñ Fallu nattali ko ñëpp di dégg, du ma bàyyi kenn, du ma magi kenn, du ma nijaay kenn. Foofu ci yéen Jolof la woon, ñëpp yam di ay taalibe di liggéey. Kawe liggéey ba kawe, fa la bind woon xasida rek minal xaq ne ko ci bëtam tege mu texe. Loolu ci yéen Jolof googu ñu nekkoon la. Noonu la sëñ Tuubaa nekkee ak ñoom di leen tërë ba xëy gërëm leen, ne leen Yàlla gërëm na leen, yonent bi gërëm leen, ma gërëm leen, alquran gërëm leen, ma gërëm leen. Na leen nag wéy leen ci li ngeen nekk muy jaamu Yàlla ak liggéey. Sëñ Tuubaa moom fu mu la tekkee rek laxasaay takkal la ko, takkal la ganeen ca wet ga. Gis nga Cheikh Ibra Sarr ba mu ko seeree ngërëmu da ko caa tegal wadum ala sidqi wal ixlaasi mujtahidan fi sirri wal jahri kay tan mu mazaayak. Sëñ Daaru Xasan Njaay ba mu ko wax gërëmee da ko caa tegal ne ko wala tazal fi tuqaa wa rushdi mujtahidan kay laa yulaqiyaka al isyaan wal fitanu. Ku ne naan na lii nga nekkoon rek boo demee wéy ca loolu. Kon la nga cay dégg mooy ginnaaw ñooña ñoo dut wàcc, waxuma laa nag keneen. Kon laxasaay yi warut du tekki ko. Ñoom ñaar gannaaw bokk pas-pas googu ñu bokk ne ci sëñ Tuubaa te mu féete kaw lépp, sunu borom boole leen nag mbokk. Man nga ne ñoo bokk nda, ñoo bokk baay, ñoo bokk ndey, sëñ Abdou Dia ak sëriñ Mor Soxna. Mam Balla Aysa ci lañ jógee ñoom ñaar ñëpp. Mam Balla Aysa ñetti doom yu góor la fi bàyyi yu fi ne ba amul njaboot: sëriñ Abdul Qadir, sëñ Mor Anta Sali ak sëñ Ibrahima Mbàkke Kajoor. Sëñ Abdul Qadir moo jur sëñ Mbàkke Soxna, moo jur sëñ Abdou Dia. Sëñ Mor Anta Sali moo jur Maam Mor Jaara, moo jur sëriñ Mor Soxna. Seen ñaari way jur yi itam Yàlla boole woon la leen, sëñ Mbàkke Soxna ak Maam Mor Jaara, ba fee ñu nekk ca Mbusoo bi ñoo fa bokk tëdd.
Te loolu danay misaal, Sëñ Tuubaa daana boole ñaari mag ne leen seen ñaari kër yi aljanna ya ñooy dend, bu ñu faatoo ñu gis ne seen bàmmeel yaa dend. Kon loolu misaal la, Yàlla na leen Yàlla boole noona ca jannatul firdaws. Waaye ci wàllu ndey itam, wàllu ndey dafa am ku ñu wax Yuusu Amina ak Moodu Amina, ñoom ñaar ñoo bokk jenn ndey, kii sant Sorang, kii sant Ture. Yuusu Amina moo jur Soxna Njaay Sorang mi way juru Sëriñ Mor Soxna. Moodu Amina mam bokkal ndey moo jur Soxna Ja Ture mi jur Sëriñ Abdou Dia. Kon loolu ñoo ko bokk. Kon boo seetloo da nga gis ne seen ñaari maam ci seen wàllu baay ñoo bokk baay, seen ñaari maam ci seen wàllu ndey bokk ndey. Kon ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Nga seetlu ne kon Soxna Ja Ture mi jëkk ci kër Sëñ Tuubaa jurub taawam Soxna Fat Ja ak Soxna Njaay Sorang mi nga xam ne ci ñi jëkk ci kër Sëñ Mor Soxna la bokk, kër Maam Mor Jaara, jurub taawam Sëñ Mor Soxna, ñoom ñaar kon seen ñaari ndey, seen ñaari baay ñoo benn ndey. Soxna Njaay Sorang moom mu jur Sëriñ Mor Soxna. Soxna Njaay Sorang ndayam ak ndey Sëñ Ndaam Abdourahman Lo ñoo bokk ndey ak baay. Sëñ Ndaam mooy nijaay lànqeb Sëñ Mor Soxna. Seen maam yi boo ko yëkkatee ñoom ñooñu, ku ñu wax ma jigéen taal, Alima Touré moom jur mooy maami Soxna Njaay Sorang mi jur Sëñ Mor Soxna, di maami Sëñ Ndaam Abdourahman Lo. Kura Touré moom bokkal ndey ak baay mooy maami Soxna Faati Madu maam mi way juru Sëñ Bachir ak Soxna Fatma Diop mi way juru Sëñ Cheikh Gaynde Fatma. Ñooñ ñoo bokkum néeg ñooñu, Sëñ Mor Soxna, Sëñ Ndaam, Sëñ Bachiru, Sëñ Cheikh Gaynde Fatma ñoo bokk benn néeg di néegub wégéej, nga xam ne Sëñ Muntaxa mii di Sëñ Tuubaa ca la bokk, ndax dafa bokk ak baayam ab néeg. Kon li sunu mbokki géwél yi di faral di tàgge nit nekk naan ko mbokkum réew mi nga, Sëñ Mor Soxna mbokkum réew mi la. Waaye Sëñ Abdou Dia it mënees na caa wax loolu moom it, ndax Soxna Ja Ture, Soxna Faati Balla ko jur, maam Balla ay sa jur ko. Soxna Faati Balla mu ndaw Suxra daa amoon mu mag, mooy way juru Sëñ Bàkki Buso mi ñu xam borom xam-xam mag bi radiyallahu anhu. Kon moom itam mbokkum réew mi la. Gannaaw xaraabatul nasab googu ñu seqoon, dañoo seqaat xaraabatul musaahara. Xam nga jegeñaale day amee ci askan, di am ci goroomle. Moo tax Alquran boole leen, wa huwa alladi xalaqa min almaai basharan fa jaalahu nasaban wa sihra wa kaana rabbuka qadira. Sëriñ Mor Soxna yoroon na jigéenub Sëriñ Abdou Dia jum bokkal lépp ndey ak baay, Soxna Buso, am ca Sëñ Bachiru Mor Soxna ak ñamu bokkal. Kon li leen boole bari na. Lii lépp njaboot gi dañ ko war a xam, ba ku ci dajeeg sa moroom xam li ngeen seq. Yonente bi daf ne woon: taallamu min ansaabikum ma tasiluna bihi arxamakum. Dee leen jéem a xam ci seenu bokk lu ngeen mën a jokke seenu mbokk. Kon yii yëpp yu war a xam la. Ak lam ca tegoon nag, mbokk day guddal fan, di maye wërsëg, di tax say bokk bëgg la. Yooyu yëpp ku ne bëgg na ko, ñëpp war cee taxaw. Sëñ Moustapha, Sëñ Amdi Moustapha mi doon def waxtaan yi, macha Allah, thème bi lu am solo la, jikko yi ak yi koy saafara. Waaye lan na ci lim tudd la koy saafara mooy yarub Sëñ Tuubaa. Kon bokk na ci liy saafara jikko yi yàqu yi, ña defaroo woon ca kanamu Sëñ Tuubaa ñëpp roy leen. Te Sëñ Abdou ci la bokk, Sëñ Mor Soxna bokk ci. Sëñ Tuubaa yarub yonent mi ne woon damaa ñëw ngir mottali jikko yu baax, yar booba la yor. Maanaam yoon wa saxaaba ya tege woon, Sëñ Tuubaa nee na boroomam yoon woo nga ma jox ca laay teg ñi ma àndal. Qad quttali minka yaa haadi hidaayata man qad saaxabul Mustafa al muxtaara yàllaahu. Kon yar boobu rek la waa kër Sëñ Tuubaa yor. Seen maam ji ngeen cërale bi, Sëriñ Mor Soxna, dañuy ñëw wan leen tuuti ci ay jikkoom nga xam ne saafara lay mën a doon ci jikko yu yàqu yi. Kenn ci ñi ko xamoon dafa bind ci moom, muy Sëñ Moussa Ka. Sëñ Moussa nga xam ne mën nga ne mooy muarrixul murid, dafa bind ci Sëñ Mor Soxna te xamoon na ko, tagg ko gannaaw bi mu fi jógee marsiya. Daf ne ma wax la lëf ci ay jikkoom yoo xam ne tuut la ci meloom: lawet, woyof, ànd ak sagoom. Sàmmal na sangi Mbàkke. Lawet boo ko defee doo amu ay. Nit ki bu lawetee doo amu ay. Nit ki boo woyofee ku jàppande lay doon, ku neex a jaxasoo. Waaye bu àndeek sagoom, lu ne dana xam fam ko war a teg mu teg ko fa. Mooy li Sëñ Tuubaa tagge woon yonent bi, wa huwa jalilun qullabu. Qullabu mooy mbir mu am rek nang ca war a doxe nga doxe ca noona ba lépp tege fa mu war a tege. Loolu nag sago moo koy maye. Kon jikkoy Sëriñ Mor Soxna la woon. Sunu borom dafa leen ko darajey jëmm Boo xoolee photo bi rek gis ko. Waaye darajay maanaa itam, darajay maanaa, muy koo xam ne sunu borom da ko mayoon barke, barke lool. Sëñ Moussa Ka mi ma la am na beneen xasida goo xam ne ci nekkam la ko bindoon, muy ngan gum woote woon ndokk. Te booba nee na wax set la, dara amut, dara, magasin yëpp fëgg, kenn yorul dara, kenn amul sax loo sol. Nee na moom mu woote ngan nag ndokk moom sëñ Mor Soxna, teg ca ne ñam yene xus, ku nekk mos lam bëgg. Loolu xam naa bala maa jàll, sama doomi bàjjan yi ñu ngi may yóbbante ak cant, ñoom sëñ Cheikh Gaawaan Ka ak ay rakam, ci ñam yene xus jooju ñu ne dekkiwaat na rek tey ci guddi gi ci biir kër sëñ Abdou Dia. Ñoo ngi sant ci teraanga yi bu baax a baax. Waaye sëñ Abibu Mbàkke imaam itam daan na yéem sëñ Mor Soxna ni mu yilife woon Mbàkke, ni mu fa amee woon baat, yilif ñëpp. Te ay bokk moom ku ne xam na ne yilif leen yombut, jikko ju rafet rek nga leen mën a yilife. Ma gis benn waykatub yonante bi ku ñu wax Ahmad Shawqi yi, ñu tudde woon ko amiru shuara, mu taggoon yonante bi tagg wu neex, waaye jikko yam ko taggee da ciy am, dama koy tënk ndax wax xatu waxtu wi, da cay am yu sëñ Mor Soxna, yonante bi nuroog sëñ Mor Soxna, te turandoom la, moom lañ ko tuddee. Dafa ne woon yonante bi: "Wa ida axadta al ahda aw aataytahu fa jamiu ahdika zimmatun wa wafaau." Saa boo fasanteeg nit kóllëre wala mu fasante kook yow, sa kóllëre du des gannaaw, lépp ngay matal. Sëñ Mor Soxna, gis nga kóllëre ak Yàlla gi mu fasoon ak sëñ Tuubaa. Sëñ Moussa Ka wane na ci xasida gi ne ba mu gisul sëñ Tuubaa dafa gaaw siyaasal ko ci sëñ Modou Moustapha. Moo tax mu ne ba Bamba ñëw Tuubaa ne fa, mu ngoy ci Amdi Moustapha, widaaduhu lahu safa, moo jiite sangi Mbàkke. Loolu kóllëre la ak ñi mu ko seq, ñi mu ko mos a seqal ñëpp, waa kër sëñ Tuubaa ak ñëpp, loolu lañ seede ci moom. Dafa mel ne sax gannaaw melow yonente bi dafa melowaat melow sëñ Tuubaa mi ko yar. Melow sëñ Tuubaa mi ko yar, sëñ Mor Soxna da cee jëloon lay Yàlla ca moom. Moo tax nga gis ci xasiida gi sëñ Moussa Ka tagge woon sëñ Tuubaa ba mu ñibbi si Tuubaa, nga xool xasiida gi mu tagge sëñ Mor Soxna bi mu dàqoo moom it, am ca wenn bayit woo xam ne benn la, nam ko tagge sëñ Tuubaa ni la ko tagge sëñ Mor Soxna. Xaafiya bi rek moo leen wutale daaneel ba. Sëñ Tuubaa dafa ne boo ko meree du la mere, boo ko soree du la sori, boo gore woon moom mu gore, kii ku ko bañ di nga torox. Loolu la waxoon ca marsi sëñ Tuubaa ba. Sëñ Mor Soxna mu ne boo ko meree du la mere, boo ko soree du la sori, boo gorewul moom mu gore, moo gën ca Mbakke Mbakke. Kon loolu lam tagge woon sëñ Tuubaa, te loolu defe naa bariwut lu ko sëñ Moussa Ka di def. Dafa mel ne daal jikkoom sëñ Maam Balla Mesere mbokkam, te dañ naan bu dee diw baax nañu ndax mbokk yaa ko wax. Maam Balla Mesere, sëñ Maam Balla mi mbokkal benn baay, da ko marsiyal gannaaw bu mu fi jógee moom it. Ne sëñ Mor Soxna jàmbaar la woon joo xam ne daal kenn musta seet lu jóge ci moom, muy wax muy jëf, lu dul boo ko déggee ne askay. Humaamun laysa yasduru anhu shay'un bila miimin wala daalin waxaa yi mooy mat. Lu jóge ci moom rek lu ñuy tagg lay doon, lu ñuy gërëm lay doon. Kon daal ci tëj, ñoo ngi sant bokk yëpp, waa kër sëñ Abdou Dia Doyoly, ci tuuru kabirul aila di Sëriñ Bara Bitu muy xalifa bi. Noo ngi leen di sant bu baax ak mbokk yi fi teew yëpp. Di ñaan Yàlla sunu borom tabaaraka wa taala mu dollil nu ngërëm sunu ñaari maam yooyu, Sëriñ Abdou Dia ak Sëriñ Mor Soxna, te dolli ñoo jariñ ci seen barke, te defal nu jataay bi muy jataayub njëggal, di jataayub ngërëm ci barkeb Cheikhul Khadim. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.